Ci bienvenue, jërë ngeen jëf, kontaan nañu bu baax a baax a baax. Ginnaaw bulletin yi, dañuy ñëw daal di dalal suñu invité, waxtaan ak moom. Ndaanaan la ñu am, Papa Diouf la ñu am, mu génnee album bu bees tàq, daal di koy dippee À votre honneur. Album bi génnoon le 21 décembre 2025 bi ñu génn. Tarkal la. Entre temps Pape dem na fi ay tournée, def na fi ay concert, show à l'étranger. Xam naa ni moo tax tabarkal la fi ñu toll nii, temps bi jot ñu war a def li nga xam ni moom mooy communication album bi. Papa Diouf ñëw toog, ñu war a waxtaan ak moom. Dégg ngeen son yi nga xam ni yéen a ngi koy doon déglu sànq ci album bi. Xale yi xam nañ son yëpp loo fi teg ñu woyandoo ko ba mu jeex. Pape génne album, bàyyi koog yéen, dem nekk ci ay tournée am, wàññeeku, war a def communication, fekk xale yi maîtriser album bi yëpp fi ñu toll nii ba def ko ci seen poche. Pape, maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax.
Mais maa ngi lay fay, jeune frère Abba, maa ngi lay nuyu di la ziar bu baax. Bi may ñëw ci yoon bi, maa ngi lay déglu et puis macha Allah, parce que gis naa ni que li ñu nekk ci yoon bi yëpp, yaa ngi teg album bi, intégralité bi, gars yi di ko déglu. Maa ngi lay nuyu, di nuyu waa njëkk di ko njëkkee Télé Futurs Médias, groupe Futurs Médias, rajo bi RFM, di njëkkal sama nuyoo suma mag, suma xarit, suma kilifa, muy Youssou Madjiguène, toute la famille Ndour. Maa ngi leen di nuyu, di nuyu nag personnelu groupe Futurs Médias yëpp ñi fiy liggéeyee ci kaw ba ci suuf, suma mag Alaaji Assane Gueye. Maa ngi nuyu ñëpp daal, bàyyiwuma kenn, internautes yi, auditeurs yi, vraiment ñi ñuy seetaan ci internet bi, ñi ñuy déglu ci rajo bi RFM, maa ngi nuyu ñëpp daal. Vraiment kontaan lool nag ñëw ci émission dëggantaan. Yaa ngi naan gëj nañu gisee. Effectivement, c'est vrai, gëj nañu def jataay depuis 2S su ma juumul. C'est vrai, c'est vrai.
Mais tey man damay am fierté, am contentement chaque fois may am daanaan bu mel ni yow, parce que ñun li occasion la pour ñun ñu mën a wax loo xam ni askan wi ñu ngi koy bëgg a wax, bëgg a am ci yéen accès. Mënuñu ko, ñun la ñuy yónni, parce que bu ma la nee dañuy def direct, Pape Diouf la ñuy am. Bari na ci internautes yi ñoo xam dañuy bind seen ay commentaires yu bari: "Abba, bu ñëwee laajal ma ko lii, bu ñëwee laajal ma ko lii." Mais balaa may ñëw ci li nga xam ne mooy album bi, damay bëgg ñu wax événement yi nga xam ne da nga ko def à l'étranger. Tey gis naa ni bi ci mujj Opal la woon, mu nekk guichet fermé. Mu nekk l'Opal. Tey soirée yu mel noonu, Pape naka la koy préparer?
Bon, c'est vrai, maa ngi nuyu tous les Sénégalais de la diaspora yi nga xam ne déplacé woon nañu partout, ñëw fekk si ma à la salle Opal. Di nuyu aussi waa France, rawatina nag toute la banlieue parisienne ak ñi dëkk sax biir Paris. Xam nga, léeg-léeg yenn événement yi may def, ay projet lay doon, Abba, parce que boo xoolee, nous les artistes sénégalais, France mooy suñu plateforme bi nga xam ne sur le plan international ñun ñëpp fa la ñuy tester suñu bopp. Donc rawatina nag capitale bi muy Paris. Donc musiciens yu mag yëpp bu ñuy dem, bu dul tourner, ku ci am événement bu mag rek, biir Paris ngay jouer. Te Paris joué nañ fa ay salles yu bëri, donc jaratul ma ci dikk. Donc et que heure bu ñu amee foofu événement bu mag, ñi ëpp ci sénégalais yi ñu ngi jóge ci province yi, banlieue parisienne bi, ay Mantes-la-Jolie, tu vois, ay Mureaux, tout ça. Léegi bii on s'est dit que nañu changer, ñun nañu déplacé wu jóge Paris dem ci banlieue bi, fekki sénégalais yi nga xamante ni presque les 70 % des sénégalais de la diaspora yi nga xam ne ñi ngi nekk France, bu ñu amee événement dañuy ñëw Paris. Donc loolu moo tax ñu jóge biir Paris ñëw fekk si leen ñoom. Waaye leneen li ci extraordinaire mooy salle bi daf ma neex ni mu configuré woo, parce que ni mu configuré woo mooy tey dafa mel ni salle bi dafa am espace debout, am VIP boo xam ne tey nit yi mën nañu toog, jël table reer. Et que tey Pape Diouf, su ma amee événement bu mag, damay seetlu que ni trois générations yëpp ñooy déplacé wu. Xale yi dañuy déplacé wu, sama génération dañuy déplacé wu, mais ñu ma mag aussi dañuy déplacé wu, et que ñoom it dañuy bëgg a enjoy Pape Diouf. Loolu moo waral bi ma demee ñu proposé ma salle bi, ma gis ni que salle bi xale yi mën nañ fa ñëw, sama génération aussi mën nañu ñëw, mais am na ñoo xam ne ils préfèrent, mënuñu taxaw 3 heures de temps wala 4 heures de concert taxaw debout, day metti ci ñoom. Mais ñooñu nag tey ñu utal leen espace bu bien, bu adéquat, boo xamante ni des tables la, mu nekk un dîner royal boo xam ne ils ont trois repas donc ci événement bi, enjoy ko. Vraiment looloo ma gën a neex nag ci événement bi. Yàlla defal nu sutura bi ñu demee, wax dëgg Yàlla, configuration bi ñu defoon Suñuy billet jeex, table yi aussi non seulement dafa jeex, mais dañu yokkaat ba ci suuf bi nga xamante ci suuf espace debout bi nga xam ne amuñu woon droit def fa ay table, parce que boo fa defee ay table, ñi jënd table mën nañu kaas ne: "Ah, mais pourquoi ñun ñu nekk ci kaw, ñi jënd table nekk ci suuf?" Mais vraiment on avait un public civilisé ba nga xam ne amuñu ci benn problème, parce que demande bi moo ëppoon kon droit bi ñu amoon pour configurer suñuy table. Donc may remercier ñi ci jàppoon ñëpp, les Sénégalais de la diaspora, sponsors yi ci jàppoon, vraiment à l'unanimité quoi, vraiment.
Mais Pape, damaa gis événement boobu bi mu ñëwee, ñi yëngu ci showbiz ñëpp nekk sa ginnaaw, influenceurs yi, ah ñëpp rek, ñi nga xam ne ay communicateur lañ. Lan mooy secret communication bu mel noonu, wàcc événement ñëpp ñëw nekk ci sa ginnaaw?
Waaw, loolu nag déjà maa ngi profiter pour remercier tous les influenceurs. Du secret peut-être, jàmm bu ma am ak ñoom la ak respect boo xamante ni am nañ ko, parce que maa ngi lay dégg sànq yaa ngi teg benn morceau, respect, le respect avant tout. Donc ma gis ni que dama koy wax tout le temps, Abba, man Sénégal dama leen amee njukkal, ndax am na ñoo xam ne tey bëggeewuñu Pape Diouf, du ñu fans Pape Diouf, du ñu sax déglu Pape Diouf, mais heure bu ma jàkkaarloog ñoom am na respect bu may sentir buy jógee ci ñoom di egsi ci man. Loolu nag bu la ko Yàlla defalee, sutura weesuwul loolu, teraanga weesuwul loolu. Et que dama gis ni que sama liggéey, heure bu ma amee événement, comme ni ma koy waxee tout le temps rek, su ma songoo dara, Sénégalais yi ñoo ma koy jàppale. Donc maa ngi remercier les influenceurs, les journalistes, ñi nga xamante ni ñi nga nekk ci site yi, ñi nekk ci rajo yi, ñi nekk ci télé yi, képp koo xamante ni rek yaa ngi yore plateforme de communication boo xamante ni tey muy ñi nekk Sénégal ak ñi nekk sax dans la diaspora. Donc su ma amee événement, ñoom ñëpp dañuy mouiller le maillot di ma jàppale. Donc merci mille fois à tous les influenceurs, vraiment.
Am na solo Pape, ci staff bi, am na solo ci équipe bi nga xam ni da ngay liggéey ak ñoom. Boo dañuy gis ni événement yi, organisation bi dafay am professionnalisme bu rëy rëy rëy. Mais dañuy gis ki nga xam ni mooy organisatrice bu njëkk bi, ki nga xam ni mooy fans bu bi nga xam ni moo nekk ca kanam, ki nga lépp rek dañu koy gis ci kanam a kanam. Tey lan mooy sa secret? Lan moo nekk sa diggante ak sa soxna ba tax na lépp moom mooy jël yëpp, mooy organiser yëpp, mooy defar? Lan mooy sa diggante ak sa soxna ci sa wàllu liggéey quoi?
Waaw, xaba Aba, xam nga Olof Njaay dafa ne lu yëngu lu ne, li ko yëngal moo ko ëpp doole. Te derrière chaque grand homme il y a une grande dame. Et que nee nañu jigéen mooy defar borom këram, waaye jigéen aussi mooy defar kër. Donc madame Diouf, maa ngi koy saluer de passage.
Bébé, ñu ngi koy nuyu.
Waaw, di ko wax mes encouragements tout le temps. Donc lépp lu may dugg, moom mooy njëkk a taxaw, mooy premier rideau bi nga xam ne moom mooy njëkk a taxaw. Donc muy engagement boo xam ne nag dama ciy sant Yàlla, parce que tey mën nga am sa soxna et que impliqué wul sa liggéey. Mën nga am sa soxna nga nekk moom te du impliqué sa liggéey.
Dëgg la.
Mais tey boo amee sa soxna, moom mu njëkk a nekk premier gendarme bi nga xamante ni moom mooy impliqué sa liggéey, loolu sécurité la benn, waaye tamit chance la. Donc moo tax maa ngi lancer un appel solennel: gars yi responsable yi nañuy impliqué seen soxna yi, ñuy bokk ci seeni liggéey, parce que loolu non seulement dañuy xam li xew benn, ñaareel ba aussi image bu rafet la, image bu am solo la, parce que engagement dafa am solo ci lépp. Donc chapeau à madame Diouf, jàmbaar dëgg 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 la, wax dëgg Yàlla.
Ayca, ñu ngi koy encouragé, ñu ngi koy félicité bu baax a baax a baax moom Bébé Bass. Yàlla na Yàlla defal ko jàmm ju bëree bëri. Pape, ñu ñëw ci album bi. Album bi, albumu ñaata temps la? Ci ñaata temps lañ ko liggéey? Ci ñaata temps la ñu ko préparé? Et puis lan moo waral choix wu noowu album bi à votre honneur?
Waaw, album bi nag mooy comme li may wax rek Abba, album bi projet la boo xamante ni tey mën naa ne sax tey album bi du sama projet la, mais du sama projet, parce que album bi projet staff bi la, di ko njëkkee ci sama rak Makhtar Diop Subatel ak doomu ndeyam Xaadim ak tout le staff de la Génération Consciente, tout le label Subatel Music. Donc ñoom ñoo gis ni que décembre moom waruñu dem Paris te génn lu ma Sénégalais yi cadeau de fin d'année. Donc Matar proposé ma ne ma: "Grand bi moom dama am idée, album bi nga war a génne, dama am idée." Donc morceau yi nga gis yépp ñu def ko, moom moo ma proposé morceau yi.
Remix yi nga xam ne sax ay chansons nostalgique la yoo xamante ni dama ko remixé. Xam nga, maa ngi remixé Ndaga, remixé naa aussi Dégg Daaj.
Dégg Daaj ak Ndaga.
Donc Morceau yooyu, sélection yooyu, bi ñu ñëwee ne dañuy reprendre morceau yooyu, presque parole yëpp moom moo ko bind, moom ak ku ñuy wax Krouma, sama rakk Krouma, Kwame Krouma, ah, di xale bu baax, ak sama cousin Njawar Ndiaye, xam nga, Lamp Fall, l'ingénieur de son bi nga xamante ni vraiment l'infatigable, ah, ak sama rakk Moussa Ngom ak tout le groupe de la Génération Consciente, ba ci artiste musicien requin yi nga xamante ni tey am na ak ñoom wëllëre, nga xam ne chaque album, même bu ma leen woowul, ñoom dañuy ñëw barkeelu ci album bi, parce que kóllëre moo ñu boole. Ñoom it bokk nañ ci album bi. Donc may remercier ñi ci bokk ñëpp, participer ci. Wax dëgg Yàlla, le staff de Pape Diouf, ñi nekk Sénégal ak ñi nekk bitim réew. Vraiment Abba daal, man sama liggéey, liggéeyu équipe la, liggéeyu équipe la boo xam ne maa nekk ci kanam, mais li nekk ci ginnaaw moo gën a yaatu. Donc vraiment mention spéciale ak gars yi quoi, vraiment.
Yaa ngi ñuy wax ne ma li nga xam ni moom mooy son yi nga xam ne dañ koo indiwaat, mu nekk ay son yoo xam ni Pape Moussa na ko way, bokk na ci Dégg Daaj wala son bi nga xam ni moom mooy Ndaga. Ñu gis ko. Mais Pape, chaque fois ci say album da ngay woy Papa Bokar Diouf.
Dëgg la.
Loolu lan moo tax?
Waaw, loolu moom lu ma sawar a tontu la, ndax Pape Aba, àdduna Yàlla dalay booleeg nit ci sa yoon. Yàlla moo tënkee noonu àdduna. Donc Pape Bokar nag, Yàllaa ma booleeg moom depuis mes débuts, bi may nekk Lemzo Jamono en 95. Defe naa ni 95 ba 2026, boo ko calculer, mi ngi dina def ay fan. Mu nekk mag joo xam ne ñu bari sax dañu yaakaar ne man ak moom ñoo bokk ndey ak baay, ndax xale du fàtte. Muy koo xam ne papa la ci man, mag la ci man, confident la ci man, xarit la ci man, kilifa la ci man. Ndax bi muy ñëw di ma uuf, boobu yombul nit uuf ma. Bi muy ñëw di ma gunge, boobu jafe na trop pour nit gunge ma. Ndax boo nekkee ci yoon di tàmbali, naam dina am ñu la gëm, mais dina am ñoo xam ne danaan: "Ah, du dem, du dem." Dama ko dund, yow mi dund nga ko, keneen ak keneen dund na ko. Mais Pape, bi mu mettee la taxaw, téye sama loxo, ne ma nañu dem. Kooku duma ko mës a mën a fay. Donc maa ngi koy sant, di ko ñaanal fan wu gudd ak wér-gu-yaram. Loolu moo waral à chaque fois rek su may génne album, ndax album doom la si nit, ndax bu génnee rek saye, album doom la si artiste. Saa yoo ko génnee saye, te booy génne album, li gën a cher ci yow mooy génn. Sa xol mooy wax, sa xel mooy wax, sa énergie mooy wax. Donc Pape Bokar, maa ngi koy ñaanal, munuma ko fay te duma ko mës a mën a fay, te du ma tàyyi nag di wax ci moom, ndax li ma koy wax rek, man du ma tàyyi mukk di wax ci moom. Waaw, ndax na mu meloon démb ak bërki démb ba tey, taxawaay boobu la am si man, bëtu doom, bëtu yërmande, xam nga. Et puis xaarul dara. Waaw, xaarul dara, xaarul dara. Waaw, vraiment ku mat kilifa, bu mat kilifa la si man.
Dinañu waxtaan ba ma laaj la, Pape, choix wu Mor Thiam fan la jógee, kan moo ko def. Pape, sa diggante yow ak sa yaay, parce que gis nañu ne li nga wax une mère une vie. Sa yaay moom dafa nekk koo xam ni da nga ko jiital ci lépp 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 ci say wekk yëpp. Waaye loolu balaa ñu ci ñëw, faaw ñu déglu tuuti son, après ñu yeggal suñu waxtaan. Ayca.
Jaajëf, jaajëf. Sama Ndaga Njaay neex na waa Sénégal. Ndaga dafa xew, mu waral ma yee salaat. Sama Ndaga Njaay neex na waa Saalum. Fii lu fi yëngoo, yéen a ko yëngal. Wooy Ndaga, Ndaga seen yënga. Ndaga Njaay Ali Sey na bo Ndaga Njaay Ndaga.
Ndaga Njaay Ali Sey na bo Ndaga Njaay Ndaga.
Man dama la
Yow ko pikiroo bookar manaan fay doo ko xamul noo koy def nim la def ko.
Cey, waaw waaw.
Yow ku la jox ndekki bu la diggee añ gëm ko maa la tibboo te daw ma ci dara.
Ndeysaan, sama mag yeey Paap.
Gëmoon naa ni.
Ndeysaan, cey, sama baay bee baay Cheikh.
Wàllu yu
wàllu yu la moo la ni woon Paap, sama doom jee Paap, ay yaxam
la la laaj bilaay.
Fasante naag yow kóllëre.
Te doogu naa ci dootul fekkee.
Ndeysaan, cey, maa la ko wax.
La laal baab la la laake ku la am baab bu muy faale.
Maa la ko wax Aba, kooku mooy Ousmane Dikelam Tooro.
Ndeysaan.
Ni nga ma def ko ko defoon mu kañ la chéri maman soo pikiroo mën a fay doom.
Cey, waaw waaw.
Pape, xale yaa ngi laajte ci commentaire yi lan moo tax album bi ba tey amagul clip. Lan moo tax album bi ba tey amagul clip?
Mais si album bi am na clip, Bellissimo Love.
Bellissimo Love.
Waaw, mais comme album bi xam nga mi ngi génn décembre. Album baa ngi génn décembre. Donc ñëw nañu, ñi ngi nekk ci communication wu album bi. Mais incha allahu rabbi, gars yi yéen attachez vos ceintures.
Toog xaar.
Bu leen wori, toog leen xaar album bi moom. Clip rek nag laa tële. Ku may critiquer clip rek nga may critiquer. Ndax damaa tële clip. Mais bi moom Demba yaa ngi ree de. Wuy ma abaa waroo ngeen fi nag ndax madame xam naa ne fi ne ma ngay ree, ndax chaque jour ci loolu la ñuy xuloo, ma ngay ree. Mais gars yi bi moom album bi yëpp laay clip bu soobee Yàlla, waaw.
Mais Pape, choix wu Mor Thiam, lan la? Yow la?
Ndeysaan.
Soxna si la wala staff bi la?
Waaw, choix wu Mor Thiam nag man la. Choix wu Mor Thiam moom man la, parce que Mor, maa ngi koy nuyu de passage, di nuyu sama jigéen Bijou Ngoné, ah madame Ndiaye chéri Thierno. Ma bàkk ko nag muy ku jara bàkk, Bijou.
Jàmbaaru jigéen la.
Jàmbaaru fëkk tëdd la.
Jigéen ju am jom la.
Waaw, yaayi Cheikh ti muy ku jara bàkk, di nit ku baax. Nee naa ko yow li may regretter rek mooy li ma la yéex a xam, ndax danoo séq ay teraanga, séq liggéey, mu am ci taxawaay bu mucc ayib, Bijou. Donc bi ko Yàlla mayee tout tànk, ñu defal ko surprise, woy ko ndeysaan. Bi ñuy woy morceau bi, man ak Amath, ma am idée ne morceau bi il faut que Mor Thiam dugg ci, il faut que Mor Thiam dugg ci. Ma koy remercier nag Mor, muy un artiste très talentueux, ndax li ma neex ci moom mooy Mor foo ko Mor kenn du ko bett, dafa mën métier ba kenn du ko bett. Boo ko yeewoon sax mu jóg wax la ay bal ci domaine am. Donc maa ngi koy nuyu de passage, moom it ma woo ko, mu oyof lool, di taalibe, ñëw fekk si ma studio, ñu jàkkaarloo, vraiment def duo bu mucc ayib. Donc Mor Thiam daal, gàcce ngalaama.
Am na solo Pape. Dañu gis ci album bi ne écriture Pape Diouf dafa changé, parce que gis nañ nga utiliser lu bari ay mots yoo xam ni moo ay mots yu xew. Mais man titre yi lay waxtaanee, bokk na ci album bi. Bokk na ci li nga xam ni moom mooy Une mère une vie. Les titres.
Oui.
Non yooyu, inspiration boobu.
Yooyu yëpp nag duma ci dara.
Waaw.
Booy yi ñoo def lépp. Maxtaar muy titre bi, parole yi, thème yi. Nee naa la projet bi man du sama projet. Album bi, à votre honneur, du sama projet. Projet Maxtaar la, moom moo ko réalisé, ànd ceeg Xaadim, ànd ceeg tout le staff de la Génération Consciente ak Subatel. Man daal Aba aw ma ci lu dul même su may dem studio di defi samay session, buñ ma nee tey am nga ay session, du ma xam ban morceau laa war a woy. Moom laay wone ko Matar maa ngi dem de, mu ne ma grand maa ngi ñëw, mu ñëw ñu toog, gars yi jox ma affaire yi ma tari. Donc vraiment concept bi concept am la, moom moo créé concept bi, titre yi, moo yi nga xamante ni sax dama ko utiliser.
Tu vois, donc c'est des mots yi nga xamante ni ñoom ñoo ci liggéey ensemble. C'était un travail d'équipe. Makhtar, Krouma, Ndiawar, Lamp, tu vois, ingénieur de son yi sax bokkoon nañ ci bagage. Moussa Ngom sama rak, moom it ma nga ba London, maa ngi koy nuyu de passage. Wax dëgg Yàlla, ñoom ñëpp daal dañu bokk ci liggéey bi. Waaw, jël liggéey bi def ko seen yëfu bopp. Ba man bu ñu nekkee studio, damay toog na le xaar gars yi defar ba pare, ñu ne ma: "Ok grand, ñëwal." Ma ñëw parfait. Donc te loolu nag, Aba, boo ko amee da ngay sant Yàlla, ndax say rakk bu ñu màggee sa coono wàññeeku. Waaw, donc macha Allah.
Am na solo. Pape woy na yaayam, woyaat yaayam, woyaat yaayam, ñu gis Une mère une vie. Pape, xale yi ñu ngi lay bàyyi xel, ñu ngi lay déglu bu baax. Lan ngay wax xale yi ci diggante yaay ak doom? Lan nga ci gis lu ciy sa secret ba tax na tey loo def yaay def ci bokk?
Waaw, yaay ak doom amul secret. Yaay ak doom meen la. Yaay ak doom, y a pas de secret, meen la. Te meen moom kenn du ko natable. Donc je pense que ni am na sax ñoo xam ne ñoo ma gën a bëgg seen yaay. Donc li may yëg rek laay wone. Sama yaay nag di sama xarit, di sama complice, di koo xam ne dama am ak moom vécu ci sama jaar-jaar, mu yàgg ma protéger. Sama yaay musul bëgg ku ma laal, sama yaay musul bëgg lu ma metti, sama yaay musul bëgg vraiment ñu xoñoñal ma. Mu yàgg ma nag soutenir. Xam nga, man bi may def musique, au début dama ko doon nëbb. Sama papa musul woon nangu pour ma woy. Donc sama yaay dafa nekkoon sama complice ak sama maam bi jur suma yaay, ñu naan ko mère Fan Ñing, Yàlla na Yàlla xare ko aljana, Yàlla na suuf sedd ci kawam.
Amiin yaa rabbi.
Donc ñooñu ñaar ñooñu dañu ma marqué ci sama carrière. Dañu mës a soutenir à mes débuts. Boobu mu metti lool, Aba, mu difficile trop trop trop. Donc image yooyu nag, à chaque fois duma ko fàtte. Donc loolu moo waral su may génne album, su ma ci boolewul morceau yaay rek, pour man dama naan noonu album bi des na, des na. Ba pare dama koy def pour ñu bari, parce que am na ñoo xam ne tey bu ñu mënoon kañ seen yaay dinañ ko kañ. Am na ñoo xam ne bu ñu mënoon woy seen yaay, wallaay bu leen Yàlla mayoon baat dinañ dem studio woy seen yaay, ndax fi seen yaay féete ci seen àdduna. Loolu moo waral tey Une mère une vie ma dëjee ko suma rak Mbay Jaañ l'international, di xale bu baax, di xale bu baax. Ma dëjee ko morceau boobu, di ko dëjee yaayam mère Assou Diagne, di yaay ju baax moom it. Wax dëgg Yàlla, def ay seere ci doomam, ne doomam lii mu am nii du chance, mérite la, da ko liggéey ci këram, ndax jaayal na ko sax glace. Kon nag je pense que yaay moom mooy base doom. Waaw, vraiment.
Pape acteur la ci musique bi, waaye pionnier la ci li nga xam ni moom mooy la musique sénégalaise. Tey Pape, noo gisee suñu génération bu bees bi nga xam ni ñooy seeni rak ak li nga xam ni mooy suñu musique bi, fan la toll?
Macha Allah, macha Allah, parce que loolu boo déggee ma ne macha Allah, xale yi ñu ngi góorgóorlu, Aba, malgré amuñu ay moyens, parce que musique dafa metti. Léegi artistes yi dañu gën a bari, soirée yi doxatul comme ni mu daan doxee, ndax jamono moo toll foofu. Dañu toll ci jamono boo xam ne économiquement, c'est partout dans le monde, économiquement presque dafa metti. Et que boy jamono bi ñu tombeel dafa metti, muy jamonoy réseaux sociaux. Booy tëgg yaa ngi ñafe pour am ay nit, foo war a génn yaa ngi ñafe pour am vestimentaire bu bees boo xam ne boo ko solee nit ñi gis ko, parce que maintenant lépp ci réseaux sociaux yi la ak ñi lay topp, sa staff, sa communication. Donc loolu budget la boo xam ne tey xale yi amuñu ko, xale yi amuñu ko, dafa metti. Ndegam ñun ñi nga xamante ni ñun ñoo leen fi jiitu sax, léeg-léeg on a des problèmes pour satisfaire quelques besoins, parce que c'est la vérité. Donc crise mondiale moo am. Kon xale yi, gàcce ngalaama, ñi ngi góorgóorlu bu baax a baax. Xanaa di leen ñaanal, wax dëgg Yàlla, képp ku ci bàyyi lépp loo jàppoon, concentré wu ci art bi, lépp loo siy séntu, Yàlla na la Yàlla defal lu kawe sa njort.
Pape, ñu ngi koy gis, ñu ngi gis Papa Diouf mu ngi gën a ubbeeku, di gën a may ay rakam chance. Dem na ba ci hip hop bi, def na fa ak ay xale ay son, def ay featuring ak yooyu. Est-ce que Pape Diouf mën nañ ko xaar ci yeneen i featuring international ci année bi nga xam ne moom la ñu dugg, muy année 2026 bi, ginnaaw bu ñu paree ci promotion album bi? Loolu di nga ci tontu léegi léegi léegi, mais man damay bëgg bu ñu waxtaanee tuuti rek après nu ambiance, parce que ñiy déglu ñoom tamit dañuy bëgg du déglu album bi. Nañu dem ci album.
Mais yow Loo def rek loolu la, Abba, yow loo def rek loolu la, yaay déroulé.
Avant ngay ñëw nag, ñun dañoo commencé woon di cons avant ngay ñëw. Ñun ñu ngi woon ci album bi.
Mais maa ngi doon déglu.
Waaw, kon baax na.
Man ay respect, ay morceau milieu love ak Bu baax.
Yooyu yëpp yaa ngi doon déglu. Kon baax na.
C'est TikTok laa fa laa connecté woo rek, na fa ñàpp toog. Sama rakk ji moo dégg. Booy Booy bi démarré na.
Kenn du yow. Kenn du yow.
Sénégal waa yegg si na.
Abba No Stress moo neex.
Billaay sonn naa ci wax ji, waaw waaw, ci bét bi bari na moom doy naa yi dama dégg daaj mbax daaje.
Ndeysaan Abba, morceau bi maa ngi koy may sama mag Cheikh Amar, jàmbaari Serigne Saliou, maa ngi ko koy may, nit ku baax, di bokk Daaru Salaam, bokk maam Cheikh Anta Mbacké.
Man nag bokk na ci samay son.
Ndeysaan.
Mook du deñ.
Waaw, son bi bokk na ci li ma révélé.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Dégg
Cey.
Écoute sur RFM.
Cheikh da ngay yàgg ak mbaaxee dem balaa moom.
Ndeysaan, cey Cheikh Amar, jàmbaari Serigne Touba, cey.
Yaa gore.
Ndeysaan.
Yaa am kóllëre.
Ndeysaan, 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 ndeysaan.
Écoute sur
Cheikh yow lay woy.
Ndeysaan, ndeysaan.
Déggal naa yow.
Ndeysaan.
Xol yi nga mës bégal li nga def ci mbaax walaaye su ma la nee du réer Cheikh.
Ndeysaan.
Xippil sa bët di ma xool Cheikh Amara.
Ndeysaan.
Ma xool sa jikko ba mu neex ma, waaw.
Am nag yaa ngi tooyal xol yi nag. Internet yi ñu ngi réagir bu baax a baax a baax.
Maa ngi leen di ziar.
Waa lii dafa fort. Way nit Waaw, way nit ànd ak moom, ànd ak moom ba fii nga continuer di ànd ak moom, li yombul.
Maa ngi leen di béggee. Ndeysaan. Ndeysaan. Ndeysaan.
Waaw, yaa ngi laal xol yi bu baax a baax.
Mais Abba, àdduna yàggul.
Waaw.
Gis nga àdduna yàggul.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Sam papa daf ko daan wax. Àdduna yàggul, te àdduna lu mu yàggadi yàggadi, ak dund moo ko gën a yàggadi.
Ndeysaan.
Waaye ak dund lu mu yàggadi yàggadi, ak mën moo ko gën a yàggadi. Àdduna fi ngay mënee ak fi ngay tëlee dafa jege.
Dëgg la.
Moo tax Cheikh mun moom it munuma ko fay.
Ndeysaan. Ndeysaan, ndeysaan.
Waaw, Pape Bokar dañuy toog bureau, mu ne ma lenn rek laa lay digal: koo xamanteel démb, bul mës a feccee kóllëre ak moom.
Ndeysaan. Ndeysaan, ndeysaan.
Te Cheikh moom it dafa bokk ci sama carrière.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waaw.
Ndeysaan.
Kii di Pape Bokar Diouf, kii di Cheikh Amar, kii di Pape Mayel Diop. Déglu bu baax li may wax: Cheikh Amar, Pape Mayel Diop, Pape Bokar Diouf, ñooñu ba dañu bokk ci sama carrière. Waaw, maa ngi leen di béggee bu baax, di leen siyaar.
Am na solo, nañ déglu, nañ déglu.
Ndeysaan.
Lii dafa neex.
Sénégal waa yegg si na. Billaay sonn naa ci wax ji, waaw waaw, ci bét bi bari na moom doy naa yi dama dégg daaj mbax daaje. Sama yaay bëgg naa la, yaayu Xaadim, yaayu Alaaji. Waaw waaw, tey mari jël saay le yow yaay booy ci la bàkk lay yóbbee la sargal lay mama danga dégg daaj mbax dëxi daaje. Cheikh danga yàgg ak mbaaxee dem.
Dëggantaan, dëgg dëgg dëggantaan rek ay dëgg.
Ndeysaan.
Darman boobee Cheikh yow lay woy.
Ndeysaan, ndeysaan.
Déggal naa yow.
Cey.
Live bi waay, gars yi, tapoter leen ma live bi waay.
Waaw, Cheikh ma ca Sa soppi jikko.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Dama lay ñaanal.
Ndeysaan.
Nga yokk ba yegg.
Ndeysaan.
Sakka ci réew mi.
Ndeysaan.
Kenn weddiwu ko.
Ndeysaan.
Ma soo tas yaakaar xel kom jooyu wee.
Ndeysaan, ndeysaan.
Tey ndaje mi fan la baro mundi la ni tase.
Mais Abba, dafa lu ma seetlu booy, dama rus quoi yow.
Waaw.
Booy, yëngalal.
Wala dañ la ko wax.
Yow sama rek lii.
Dañ la koy wax wala loolu wax ñëpp a koy bind Ñëpp a koy bind ci commentaire yi.
Non, booy, yaa ngi déconné de. Booy, xoolal.
Loolu dafa yàgg. Wala ñëpp a koy Ñëpp a koy Wala kii léegi grand kii léegi rek muy naan ma maa ngi soog a gis nit ko rus.
doo ñëw ñu yëngal kër gi nag. Laaj ma loo ma bëgg a laaj.
Ma ne ko Yàlla dogal li Pape Diouf rus. Xals mu ngi may bind message naan ma Pape Diouf, ma ne ko mi dama ko rus, lii la Yàlla dogal.
Bu ma rus nag.
Non, mais grand, wallaay nag Wallaay li ma la bëgg a laaj yëpp maa la ko laaj.
Booy, bu yàq sama émission waay. Laaj ma loo neex.
ay Dañuy xaar rek.
Mais Abba
Loo wax, loo wax, loo wax.
Abba, doo ambiance na yow tamit nag fii dafa ne de.
Li may xumbal di ambiance yëpp.
Non mais boy, yaa ngi déconné quoi.
Boo invité kilifa, damay pinge samay cër toog jàpp sama.
Wuy ma, man du ma kilifa de boy, xoolal, man undu laa, man roots laa, roots.
Léegi
Xam nga roots, man damay dagg sama yaram di sama rek.
Yaa ngi wax ci suuf yaa ngi, mais mu ngi baax, mais mu ngi baax ba fi ñu nekk nii. Pape, mu ngi baax ba fi ñu nekk.
Non Abba, yaa ngi déconné boy, yëngalal, yëngalal affaire yi.
Non, grand, xoolal, ñu ngi ma koy bind ci suuf, maa ngi gis commentaire yi. Gars yi ay seytaane lañ naan ma non, da nga rus grand bi, da nga. Mais
Gars yi dal leen ci kaw Abba waaye mu yëngal affaire yi, ambiance ah, affaire yi neex.
C'est très normal, loolu baax na.
Abba xamul ne man roots la.
Mais Pape, non, baax na, baax na fi ñu nekk di baax na.
Kon foofu baax na de.
Mais Pape, yaa ngi waajal événement, yaa ngi waaj soirée.
Waaw.
Fan la ak kañ la?
Waaw, le 14 février lay doon, fële ci Azalaï Hôtel de Dakar. Donc muy soirée Saint-Valentin. Donc c'est la fête des amoureux. Waaw, bésu mbëggeel la. Bésu mbëggeel nag moom amul bés pour man, amul bés bu dàq boobu. Bésu mbëggeel, bésu bëggante, amul bés bu dàq boobu. Donc ren ma yóbbu ko nag Azalaï. Donc di wax gars yi que ni les tables sont limitées, les tables sont limitées. Donc gaaw leen réserver seen table parce que li ci des bareetul. Y aura beaucoup de surprises nag bu soobee Yàlla. Waaw, parce que dama bëgg fas yéene suma chanson d'amour yëpp, ay partira, ay cuccuuc, ay démarré, ay ku nekk ak bosom. Donc lépp loo xamante ni xeetu morceau mbëggeel la boo xam ne tey Abba woy naa ko ci sama carrière, vraiment bëgg naa ko boole ci répertoire bi. Ak nag wax dëgg Yàlla, surprise yu baree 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 bari vraiment.
Tey Pape Diouf, ñu gis Sénégal jël li nga xam ni moom mooy la CAN. Noo dundee ak CAN bi ak suñu deuxième CAN bi ñu jël nii, noo dundee loolu?
Fier d'abord di féliciter les Lions, waaye nag à l'unanimité di féliciter tout le Sénégal. Waaye chapeau à Pape Thiaw, chapeau à Pape Thiaw coach, chapeau à Sadio Mané. Abba, chapeau à Pape Thiaw, chapeau à Sadio Mané ak kilifa diine yi, kilifa aada yi, ndax Olof dafa ni mbooloo rek mooy doole. Te Sénégal, sénégalais dafa bëgg dëkkam, ndax coupe bi ñu njëkk a jël neexoon na trop, mais man dama naan bii moo ma dàqal, ndax li ko waral mooy gis nga sénégalais dafa dal, sénégalais dafa civilisé. Waaye nag bu bésu dëgg jotee wala bésu taxaw pour wone jaloore def fulla, sénégalais kenn dàqu ko ko. Te équipe bi, équipe nationale, loolu la ñu wone Maroc.
Am na solo.
Fulla, fayda, constance, discipline, personnalité ak nag expérience, ndax am na loo xam ne expérience rek moo koy def. Donc cohésion bi amoon fédération bi, maa ngi nuyu sama frère El Hadj Ousseynou Diouf. Franchement, gars yi jàppoo booloo coach boy yi, ñoom Mamadou Niang dar leen, wax dëgg Yàlla, ñoom Sadio, Kalidou Koulibaly jël seeni responsabilité de leadership, gérer boy yi, ëmb leen ba nga xam ne tey amuñu complexe, am nañu expérience, parce que boy yi ñeneen ñi fa leen juddoo ci dëkku tubaab yi, xam nañu les réalités, amuñu benn complexe. Boy yi mën nañu football, am nañu xaalis, macha Allah, te mën nañu li ñuy def. Donc gars yi nag dund ko bu baax, sénégalais yi dund ko bu baax. Man mi.
Presque chaque match dama doon crise, man dama doon crise.
Gis nañ ni ngeen waaw.
Non, ni may supporter Abba dafa metti. Mohamed, bi ñuy yeggee ci match Sénégal Égypte, match bi metti trop. Premier mi-temps, deuxième mi-temps, Mohamed dafa tëdd sama kaw ba nelaw, découragé. Ma ne ko: "Mohamed, ça va aller, ne te décourage pas." Mu ne ma: "Non papa, il faut que Sadio Mané réagisse, il faut que Sadio réagisse." Ma ne ko: "Mais y a pas que Sadio dans l'équipe."
Dëgg la.
Y a tous les joueurs.
Dëgg la.
Mais quand même nañu jàpp rek, ça va aller, ça va le faire. Mais gis nga bi ñu dugalee. Non, mais nag suñu final bi, xam nga lu neex? Suñu premier bii bi. Mais Abba, sama mbiib laa yor, nekk ca balcon ba di mbiib rek. Piip Sénégal, li ma am yëpp ma génn ko. Ndeke ci bii bi dañ ko annulé.
Dugul.
Mbiib naa 5 minutes, bébé na ma pas bii bi validé wuñ ko. Ma ne ko: "Non, loolu li mënta ne."
Mais bi ñuy ñëw, Pape, dañ fa bàyyi suñu ay supporters.
Waaw.
Tey ñu waroon leen àtte. Tey un message boo xam ni moom la Pape Diouf di wax xale yi nekk foofu ak seen waa kër yi nga xam ni ñu ngi triste fii toog. Ban message ngay lancé ci xale yi tey ñu war leen àtte?
Waa, di ko masawu, di ko métit lu lool, di ko masawu, di ko métit lu lool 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 lool. Et je pense que le gouvernement du Sénégal ñu ngi ciy def ay jéego. Xam nga état nag moom du wax, état day def liggéey diplomatie rek, donc nekk ci li mu nekk. Mais xam naa ni le gouvernement du Sénégal ñu ngi ciy def liggéey bu am solo. Donc ñu leen di ñaanal yàlla na Yàlla natt boobu suñu borom gaaw teggi ko, ñu mën a ñëw ci seeni mbokk ñibbisi. Ndax maa ngi koy gis ci internet bi et que nag ku mu doon yow di yow, ndax seeni bokk jaxle nañu trop trop, seeni yaay lekkatuñu, seeni waajur lekkatuñu, seeni mbokk lekkatuñu, ndax ñu jàpp la téye la bitim réew, te ñoom dañu demoon pour mission moo leen fa yóbboon pour supporter Lions yi. Kon je pense que ni loolu amul lu ko gën a metti. Donc yàlla na Yàlla gaaw teggi nattu bi seen kaw, vraiment ñu ñibbisi si seeni mbokk.
Youssou Ndour, Omar Pène grand frère am la woon. Ñu bokkoon génération, mais mu nekkoon génération bu serré, génération bu metti, génération boo xam ne ku ci nekk am nga sa ay fans yoo xam ne dañuy jël seen yoonu bopp di doxal seen bopp, mais ñoom ñaar ñu nekkoon au top.
Bien sûr.
Tey Pape Diouf, mais addunay dox ba Youssou Ndour ak Omar Pène génne album.
Dëgg la.
Ñu tuddee ko Ëllëg ci biir.
Dëgg la.
Xamoon naa ni daañu daje.
Waaw.
Tey Pape Diouf bokk ak génération Wally. Ñu nekk ay mag ak ay rak. Mais tey bari na yu fi jàll ci diggante Pape Diouf ak Wally. Est-ce que mën nañu xaar un jour album génn, ngeen woowee ko nu leen neex, mais yow ak Wally ngeen bokk ko?
Mais album boobu nag, man ak Wally sama rak, maa ngi koy nuyu de passage, kooku c'est dafa war a nekk des centaines de millions, dafa war a nekk des centaines de millions, ñu war ko liggéey may ko Sénégalais yi, ndax loolu mooy musique, showbiz. Showbiz léeg-léeg da ngay yëngal ci suuf, yolomal ci kaw. Loolu mooy musique. Léeg-léeg da nga war a yëngal ci suuf ba mu yëngu, nga yolomal ci kaw. Donc loolu ce sera un grand plaisir boo xam ne.
Loolu mooy showbiz. Gis naa Wally La seet si.
Mais bien sûr. Mais loolu mooy showbiz.
Esquiver ko.
Mais loolu mooy showbiz.
Après génn dem.
Non, boobu nekk ma foon ah. Boobu maa ngi woon studio. Dafa ñëw rek, sama madame woo ma. Pourtant maa ngi ko naan: "Rakk, fekk si ma studio." Mu ne ma: "Non grand, suukar si laa doon andi." Ma ne ko: "Ah, àllarba ji nag rakk war na. Kontaan naa trop, def nga li nga war a def." Ndax noonu lay defal sumay mag. Alioune Mbaye Nder, maa ngi koy nuyu de passage, grand bu mën a way boobu. Fu mu dajeeg man dafa ma naan: "Eh kayow, sukkal ci suuf, jox ma àllarba ji wala salaam wala fàllu." Donc ma rafetlu ko lool. Mais album boobu moom dafa war a nekk des centaines de millions, te sénégalais yi xam naa ne ñu ngi koy xaar, ñu ngi koy togg nag de, ñu ngi koy togg de, ñu ngi koy togg de.
Loolu mën nañu ko xaar. Pape mooy dem.
Mais
wu seeti Wally ñu waxtaan ci, wala Pape Wally lay xaar mu ñëw pour ñu mën ci waxtaan?
Non, man maay def les premiers pas, parce que man maay grand frère am. Loolu man maa koy dérouler, man maay dérouler projet boobu. Incha Allahu rabbi dinaa ko dérouler, dinaa ci waxtaan ak Wally sama rakk, ne ko: "Rakk ji, il faut nag ñu def benn affaire boo xam ne wax dëgg Yàlla." Tu sais, xam nga léeg-léeg yi ngay def ci lu baax du jara fésal, léeg-léeg li ngay dox ci lu rafet du jara fésal. Man genre nit boobu laa. Et que lii projet la boo xam ne projet bu ma tenir à cœur la, te ni ma ko bëggee noonu la ko sama rak Wally bëggee, sénégalais yi aussi noonu lañ ko bëggee. Te nag abaa naa la xamal leen di gis nga loolu bis bu ñu ko defee, non, loolu àdduna bu doy waar lay doon.
Loolu lu àdduna di xaar.
Parce que loolu ay xeetu way, ay xeetu, parce que booy Wally léegi dafa mën a way, dama koy déglu, il chante trop bien. Donc vraiment projet boobu man maa koy dérouler. Waaw, xam naa affaire am nag. Sama rak, na nga toog rek yow, bul bouger, parce que leer na ma ni di nga dégg affaire bi ne: "Non, xaaral ma jug dox ko." Xam nga yow da nga garaaw.
Mais man maa la gën a garaaw. Man ci xeeru xonk yi laa juddu. Yow toogal rek, yarul.
Baax na.
Waaw, yow yarul rek, kulal.
Baax na, Pape.
Man sa grand frère dinaa jóg.
Dox ko.
Régler bagage yi, seeti ñi ma war a seeti, ne la rakk kaay ñu pelloo. Incha Allah, incha Allah.
Am na solo. Ci réew moo xam ne ñi ko jiite, président bi di xale, premier ministre bi di xale, ñoom ñaar ñëpp ñu yor ñaari soxna.
Dëgg la.
Nekk ñu siiw, nekk ñoo xam ni tarkal la, ay jeunes lañu. Tey mën nañu xaar Papa Diouf ci 2026 gii ñu ne, mu dugg ci li nga xam ne yaakaar naa ni réew mi laaj loolu, ñëpp am deuxième femme pour réew mi dox. Tey Pape mën nañ koo xaar ci.
Waa Abba nag, yaa ngi may laaj question bu doy waar. D'abord maa ngi nuyu le président de la République, son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye, di nuyu le premier ministre Ousmane Sonko ak tout le gouvernement du Sénégal, di leen ñaanal mission bi nga xamante ni tey moom la ñu yore, muy mission bu diis, ñu yenu ko. Yal na Yàlla oyofal mission bi ci seen kaw ba lépp lu ñu bëgg yéene ko ci réew mi, suñu boroom jàppandal leen ñu mën ko réaliser. Wax dëgg Yàlla, ndax nit amoo lu dul sa réew, te ñun ay artistes lañu, on est des républicains, on est des artistes. Tey képp koo xamante ni moom la Yàlla teg ci bopp suñu réew, dañ lay gunge, dañ lay tatagal, dañ lay ñaanal, dañ lay tiitaroo, dañ lay sagoo. Waaye nag mbiru benn jabar ak ñaari jabar moom, Aba, xam nga ne kooku ñemewumaa toog fii di ko wax, di ko waxtaane. Yow yaa ma gën a xam loolu.
Donc Pape.
Yaa ngi may dégg, ndax du ma toog fii di wax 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 fi lu ëpp, dem kër ga, ah, ñu ne ma doo dugg ci néeg bi. Loolu moom du ma ko def. Waa gis nga.
En tout cas En tout cas c'était un
Gis nga. Dégg nga Demba, dégg nga Demba naa ñaari étoile. Demba, yaa wax foofu.
Moom la.
Yaa wax fi loolu.
Sénégal indi na ñaari coupe, ah, président bi am ñaari
Waaw, premier ministre am ñaar, gis nga ko de.
Ah, te yow ngay Donc yow tamit il faut nga am ñaari étoile.
ak ñaari étoile. Ah, man daal Aba.
Nañu bébé baal suñu sœur.
Mën naa dégg question bu ne, waaye bii moom dama koy esquiver.
Gaa ñaa ngi dee ci plateforme bi. Pape, en tout cas c'est un plaisir, c'était un plaisir ànd ak yow ci li nga xam ni moom mooy Dëggantaan ñu waxtaan.
Partagé.
Man tamit.
Mais Mais nag Aba, doguma la, question bi nga ma laaj.
Waaw.
Non, grand Youssou bu fi ñëwee na nga ko laaj, ah.
Waaw, bon, ay Pape, ay Pape, bul dugg ci yow.
Sunu grand bu fi ñëwee na nga ko laaj.
Deux étoiles daal en tout cas moo xew, deux étoiles moo xew, mais Pape. lan mooy Waaw.
Oui. Ma pare ma de. Ak grand Mbaye Dieye.
Ah, encore.
Bu ñëwee na nga ko laaj.
Mbay moom duggul ci loolu, mbay moom duggul ci, mais deux étoiles moo xew, ni ko ñëpp xam, suñu yoon nekku ci. Deux étoiles moo xam ne ñëpp, waaw. Nee na man takkal grand yi nekk fi, paa yi nekk fi takk ñu, man may takk. Ayca, grand bi, kontaan nañu. Lan mooy sa mot de la fin?
Mais maa la gën a kontaan.
Man maa ngi dégg bu baax a baax.
Sama mot de la fin rek mooy kontaan naa trop. Maa ngi nuyu vraiment sénégalais yëpp ñi nekk ci Sénégal, ci réew mi, ñi nekk bitim réew, ah, di wax ne Yàlla na jàmm sax ci réew mi. Wax dëgg Yàlla, di leen jox nag rendez-vous le 14 février fële ca hôtel Azalaï de Dakar. Di woo mbokk yi, soppe yi, xarit yi, am di jàmm yi, di leen wax nag gars yi gaaw leen def seen réservation. Su ngeen bëggee réserver rek seen place, mi ngi ci affiche bi. Il y a deux numéros, le numéro de Bour Gueweul ak le numéro de Prince Subatel. Ngeen teel a def seen réservation, ñu mën a jàkkaarloo nag vraiment, def soirée bu mucc ayib daal. Ah, kontaan naa Aba. Maa ngi nuyu journalistes yi fi nekk, di ko njëkkee ci suma mag, sama xarit Alaaji Assane Gueye, nit ku baax, kilifa, sama doomu ndey Sidaat Thioune, sama xarit, sama doomu ndey, sama doomu ndey, nit ku baax. Di nuyu aussi sama rak DJ Kals. Waaw, communication bi may def nii yëpp, moom moo ko coordonné. Bi ma waree commencé Bi ma waree commencé pour def communication wu album bi, dama ko ne ko rak, mu ne ma ne ko planifier ma benn calendrier.
Émission bi moo ko préparé.
Donc dama war a démarrer communication album bi. Donc lépp luy communication yi may def ci rajo yi, télé yi, tout ça, c'est coordonné par Kals nag, muy sama rakk bu ma koy nuyu bu baax a baax a baax, di ko jox cëram, di ko jox wàccuwaayam.
Am na solo.
Kontaan naa Aba.
Am na solo, Pape.
Kontaan naa.
Maa la gën a kontaan, ñoo far.
Maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Jaajëf, jaajëf grand.
Jaajëf.
Jaajëf, ay ci amal jàmm, jërëjëf.
Demba nga
Moom la ñu amoon ci li nga xam ni mooy dëggantaan, ki nga xam ni moom mooy Papa Diouf. Ñu ngi leen di bëggee bu baax a baax a baax.
Iba.
Gars yi.
Voilà, waaw, Iba Cappuccino, sama rak, sama xarit.
Cappuccino, waaw.
Iba Ndour, maa ngi ko nuyu bu baax, doomu yaay Buuru Tan.
Seexuna.
Iba Buuru Tan moo lay digga ba.
Ayca, ayca. Ayca, am na solo.
Buuru nag Mais Aba, booy yu mën a dóor laa yor, booy yi.
Ah, dañuy lijjanti seen bopp.
Booy Booy dañu garaaw.
Booy dañuy lijjanti seen bopp. Ayca gars yi, am leen jàmm.
Mais nag xamuñu ne maay seen papa. Billaay, nee naa leen rek mag du dàq day kocc, lu ngeen def xam naa ko.
Ayca Pape Diouf, Yàlla defal la jàmm. Ayca gars yi, maa ngi kontaan bu baax a baax.
Merci Aba, jërëjëf. Jërëjëf. Et maa ngi nuyu sama tonton Samba Sow, Sama nijaay la, sama rakku yaay la.
Am na solo.
Dem mi ci siin wali mi ci mbaaleen sànq ba léegi mi ngi woote, xam naa mi ngi lay déglu.
Am na solo.
Sa fans la.
Ñu ngi lay ñu ngi koy bëggee, ñu ngi koy bëggee tons, ñu ngi koy
Waaw, tonton Samba, jërëjëf tonton, kontaan naa.
Ba lundi ak jàmm, incha Allah. Gars yi, jërë ngeen jëf.